Accident bi ngeen di gis ci image yi mu ngi am ci fële ci Kisan, nekk ci yoonu Mbuur. Benn camion bu marque TH 1454 moo daal di daanu. Camion boobu nag, bi mu daanoo, ñaar ñi nekkoon ci camion bi, kenn ki dafa jot a ñàkk bakkanam ci accident bile, keneen ka ca des ñu daal di koy rawale ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu diwaanu Thiès. Gendarmerie bu Noto moom moo daal di ñëw, daal di def li nga xam ne moo di constat bi. Ci noone nag la fa sapeur pompier daal di yegsi, jël si kii nga xam ne moo faatu ci accident bile nga xam ne mu ngi xew fii ci Kisan, nekk ci yoonu Mbuur. Nga xam ne camion bi ngeen di gis ci image yi moo daanu noonu. Camion bi nag TH 14 54. Mbir mu nu mel nag nekk lu doy waar loo xam ne tey la xew fii ci diwaanu Kisan, nekk ci yoonu Mbuur.